Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Waaw, dama ñëwoon xool si bët yi ak tànk yi, arthrose bi. Macha Allah, am nañ ci contentement bu baax a baax. Ma ne ko macha Allah, am nañ ci contentement bu baax a baax. Man daal, ku ci gis sa yaram am lu la metti, dawal hôpital, bul xaar journée yu mel nii, parce que du chaque jour lañ koy def. Waaw, parce que la santé passe avant tout. Nañu bàyyi di foye suñu santé aussi tamit.
Lii sama xalaat, naa ñëw ngeen kii, ngeen xoolal ma sama yaram rek. Ma dëkk ba praticien laay liggéey fii, ngeen xoolal ma sama yaram bu baax. Maa xanaa kontaan rek. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na defal cat, barke Ahmadou Bamba sallallahu alayhi wa sallam. Ma murid dëkk ci.
Au fait, tey dama déggoon journée consultation gratuite dafa amoon fii. Léegi man j'ai jugé nécessaire de venir xool sama santé au fait. Ok, par rapport ak organisation bi ma fi gis, xam naa ni gars yi ils sont bien organisés au fait, et j'ai rencontré des professionnels dans la matière. En grosso modo, je veux dire, j'ai été satisfait au fait. Au fait, yii nii man jàpp naa ni opportunité la quoi. À chaque fois nga dégg ko, bu la ko sa jot mayee, war na la mën a jaral nga def ay jéego dem xool sa wérgu yaram fan la toll.
Waaw, journée tey bi dañ ko def ànd ci ak waa daayira Cheikhul Khadim. Mu nekk collaboration boo xam ne lu ñu rafetlu la. Ñu ñëw pour jàpp ci liggéey, puisque ñun Yàlla dafa def ñu nekk ay professionnels de santé ak ay agents de santé. Ñu ñëw apporter suñu soutien, parce que comme ni ko Moustapha waxee sànq rek, ñun ñëpp ci école yi nga xam ni état bi ko tabax ci lañ jàngee. Kon suñu xam-xam bi nga xam ni am nañ ko ci, dañ ko war a delloo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo doon def seen ay cotisation pour ñu mën a jàng. Waaw, looloo waral tey ñu teew fi ngir apporter suñu soutien. Waaw, loolu sax daanaka moo ñu gën a yitteel, wàllu sensibilisation bi, loolu moo ñu gën a yitteel. Moo waral tey dañoo fexe ba def ay équipe ñu mën di waxtaan ak suñu yaay yi fi nekk ak suñu papa yi fi nekk ak suñu mag yi ak suñuy rakk yi, waxtaan ak ci ñoom pour nan lañ mën a prévenir seen wér-gu-yaram, ndaxte li naan comme li wolof di wax rek, fagaru moo gën faju. Moo tax ñu tey daal di def sensibilisation, waxtaan ak ñoom ci maladie yi nga xam ne mën na leen a gàllankoor, li ci mel ni diabète bi wala li ci mel ni hypertension nga xam ne dafa sonal suñu mag ñi lool. Ñu daal di leen ci sensibiliser, wax leen ni tamit kër docteur balaa nga faa dem du da ngaa war a am jàngoro rek. Léeg-léeg war ngaa mën a toog dara sentiroo sax métti ci sa yaram, waaye nga dem hôpital ngir ñu xool sa yaram, ndax loolu dafa am solo.
Waa journée tey bi di ko wax ni dañ ciy remercier d'abord la population, waaye di remercier daayira Cheikhul Khadim bi nga xam ni moo taxawal lii, parce que man dama naan nit ki soo ko mënul may xaalis, mënoo ko may dara, nga faj ko moo gën lépp loo mën am, te loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Ñoom ñu ñëw tey organiser li muy première édition, ñu ànd ceeg waa doomu Pikine yoo xam ni tey dañoo ñëw booloo jàngi ba ñëw bëgg a jàppale waa Pikine ci li ñu jàng. Donc kon tey bu ñu ñëwee fii di jàppale population bi, ñun dañ ciy sant di leen ci gërëm, ñoom waa daayira bi, di sant population bi. Waa loolu moom yàgg na fi, waaye ñun comme rôle bi ñu ciy joué, vraiment bu ko ñëpp defoon, gox bu nekk dina wàññeeku, parce que ñun prévention mi ñuy def, maanaam dañuy dem di seeti nit yi seen kër, di leen prévenir ci maladie cardiovasculaire yi, maanaam hypertension artérielle yi, diabète bi. Te loolu ça existe parce que ñi ngi ci kër yi di dund maladie boo xam ni tey buñ leen yóbbu woon maanaam hôpital teel, kon du egg fi mu war a egg. Ñun suñu rôle loolu la, d'abord la prévention. Donc may ñaan population bi ñuy ñëw di dem ci kër docteur yi bu seen bopp méttee wala ñu yëg dara bala moo egg ci phase terminale. Donc Pikine Assistance loolu moo ko tax a jóg, jàppale population Pikine ba tey jii maladie yi nga xam ne dañ ko nekk ci kër yi di ko dundaale, Ñu mën koo faj te bala ñoo egg kër docteur. Di remercier nag suñu président Moustapha, di remercier membre PAM yëpp, di remercier Amina, di remercier ñoom Cheikhouna, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci PAM ak waa population Pikine ak waa Cheikhul Khadim bi nga xam ne association boo xam ne la vraiment daayira boo xam lii ku ko def vraiment ñun dañ la ci sant, di la ci gërëm, di gërëm ñëpp nag, di gërëm nag élus locaux yi nga xam ni ñoo fi nekk, comme récemment le maire Cheikh Diop mi nga xam ne ñëw na léegi appuyer fi, ñu laaj yeneen maire yi nga xam ne ñi ngi ci yeneen gox yi ñu jàppale Pikine Assistance, xam ni seeni dooma fi nekk, waa Pikine ñoo fi nekk. Lii dara gënu ko, li ñuy defal nit ñi, jàppale ci waa population bi, ñu faj leen te duñu fay dara, dara gënu ko. Donc may lancer appel élus locaux yëpp, maire yi nga xam ne ñoo nekk Djiddah Thiaroye Kaw, à plus forte raison que nag Abdoulaye Timbo mi nga xam ne moo jiite Pikine bi yëpp, mu jàppale waa Pikine Assistance médicale, ndax doomu Pikine kese ñoo fi nekk te dañoo bëgg ñu jàppale leen ba li ñu doon jooy ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii pour nga faju dafay jafe, ñun dinañ ko yombal ba pour nga demati hôpital presque da ngay dem rek ñu faj la. Déjà ñun def nañ les premiers pas te loolu ci lañ bëgg a nekk, bëgg nag ñëpp jàppale ci. Yow tamit di remercier waa Thiaroye Info, Amina maa ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko wax ni ko acte bii mu def acte bu nice la, vraiment merci beaucoup.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.